24 ci weeru juin atub 2021, xiiroo ka ŋaayoo bu mag moom moo am ci département bu Foundiougne. Lépp nag parti bi nga xam ne le président de la République Macky Sall moo ko jiite ak i alliéem muy Benno Bokk Yaakaar. Tasaaroo ak pëccëxoo bi nag bi ko indi ci département bu Foundiougne, ñaari clan la. Premier clan bi nag nekk diggante le ministre Abdou Latif Coulibaly ànd seeg député maire Pape Dianko, ñoom ñoo def premier clan bi. Deuxième clan bi nag nekk ña bokk ci beneen parti ba nag nekk 16 maire yi nekk ci département bi, ñoom ñoo ànd seeg le président conseil départemental bi. Kon ci département bu Foundiougne benn maire rek moom moo àndut ak ñoom te mu ngi ànd ak le ministre. Démb nag lañ doon daje fii ci Sokone, ndax nag daje woon nañ foofa sa jaagaan barga ka sàkku ndaje boobu sax nekk le maire Petit Gueye mi nga xam ne mu ngi nekkoon ci parti réew mi, waaye nag fekk si na mouvance présidentielle ba mu gëstoo xam ne jafe-jafe yi ni li koy saafara mooy ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn. Waaye nag loolu nekk na loo xam ne lu jafe la. Sala dajalee nag naataango maire yi ñu fas yéene nag wàcc ci terrain bi liggéeyal le président de la République, ndax nag xiiroo ko ŋaayoo nekkut li koy arrangé. Le premier magistrat de la commune de Sokone mu def benn mobilisation boo xam ne moom mooy yem sax collègue maire am yi nga xam ne déplacé woon nañ ñëw fii ci commune bu Sokone. Waaye maire bi nga xam ne nag mu nga nekk foofa sa Nioro Alassane Tall, ñu koy woowee Ñantal, moom dafa àndoon di liggéey ak député maire Pape Dianko. Waaye nag ba mu commencé mbir ma ñëpp xawoon nañoo tiit ci ay kàddoom, dafa jéggulu askan wi ñetti yoon ne leen baal leen ma àq, ndax ka ma àndaloon di liggéey ak moom dama juum, nekkutoon ka nga xam ne moom laa waroon a àndal. Ay mbóot yu bëri yoo xam ne suli nañ ko foofu. Ministre bi gerte giñ ko doon jox mu ko doon luubal, ñoom ñoo ko wax. Waaye député maire bi itam àll bañ ko jox mu moomal ko boppam bàyyi askan wi, loolu yëpp ñoom yegg si nañu si. Nee nañ nag xeex bi day tàmbale. Ñu teg si ne ñoom choisir nañ seen mandataire ba pare, ki nga xam ne moom moo nekk président départemental bi nekkul moo ko sàkku, 16 maire yeeg yëpp a ko tànn mu nekk seen mandataire. Président nag kum leen munta indil lu dul ñi nekk ci collectif bi duñ ko nangu, ndax nag ñenn ñi nga xam ne ñu nga ber seen saawo di def seen campagne, président soxalut leen. Moo tax ku ci yëkkati kàddu rek sant ko gërëm ko, ndax nag moom dafa ñëw fekk ci leen. Waaye nag collègue maire am yi ñaaxaat nañ ko nekkoo nag bi yoon amatul dem fenn, da ngay reste. Mu ne leen c'est assuré. Kooku di Petit Gueye. Yenn sax ci collègue maire am yi nee nañ nekkatul léegi petit, léegi grand. Mbokk yi, histoire bi li ci am ay tuumalante yu bëri la ñu génnee foofu ci diggante njuuj njaaj yi nga xam ne ñenn ci ñoom ñu ngi ko doon def. Sokone TV nag di ànd ak yéen, weddi gis bokk ci li topp leen ma, da ngeen xam histoire bi nan la demee ak fan la li ci des ngeen jugé.
Loolu nag ñoo ngi ci tàllal nañ suñu loxo, mais du tere nag bu ñu gàcce ñu xuri la. Ñoo ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu tamit parti coalition bi nga xam ne moom lañ gagné ndool élection mai 2014. Foofu lay daane. Ndiouma Ndiaye sama premier adjoint moo nekkoon coordonnateur AFP. Bi ñuy def élection député yi ci la ñu envoyé beneen récépissé Badou Ndaw mais toog ne Moustapha Niasse désigné ko comme coordonnateur AFP, te ba léegi ñoo ngi liggéey ak moom. Donc coordination bi nga xam ne gañandoo nañ ak moom ci élection maire, wallahi ba léegi ñoo ngi ànd ak moom, te loolu jàmm rek moo ko waral, te jàmm jooju la ñu proposé bépp candidat, futur candidat, président candidat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Pour luñ defaree Moustapha Mbaye ba liggéey ñëwul, su ñëwee wax la gëmal ne àndul ak yow. Te Pape Seydou Dianko Macky Sall war na gëm ne àndul ak moom. Peut-être nag du neex, sama kàddu du neex, ñun dañoo ànd ak moom 2009 di campagne ak moom, ay xale lañu. Léegi nag soo gisee lii am, kon dañ la bëgg a wax leen Toubacouta Macky Sall du fa perte incha allah, wante ay xale yu jóg lañu. Jeunesse consciente gi ñu woote suñu xel lañu àndal, duñu xuloo moom, ñu xeex ak moom, te dañoo pare pour gagner Toubacouta. Te moom nag pare tul pour Macky Sall ak Toubacouta. Toubacouta boo calculé département Foundiougne moo jël 52 villages, 52 villages sept amoo. Tey Macky Sall bu ko perte day perte département. Yow boo perte Toubacouta da ngay perte département bi. Buñ nëbbante Toubacouta moo ëpp ci département Foundiougne. Te Pape Seydou Dianko bi nga xam ne moo fa nekk pare pour liggéeyal Macky Sall, dafa taxaw waxu mu ne taxawu leen pour xeexal benn askan. Macky Sall moo ko tax a jóg, Moustapha Niasse moo ko tax a jóg. Ñooñu buñ ko taxoon a jóg tey buñ ootee fii du ñëw. Nañu waxante dëgg, tey fii njëriñu Macky Sall lañ fi wax, njëriñu Moustapha Niasse lañ fi wax. Kon bu taxawee di wax ne ñooñu lay xeexal te teewul fii, Baal ma nag ci wax yi may waxee. Léegi nag di la tàllal loxo, suñ coordonnateur ngi nii. Ni ko Petit Gueye waxee, noonu lañ koy waxee. Ñun dañuy candidat la ñuy doon ci mairie Toubacouta. Rusuñ ko, ragaluñ ko. Soo gisee ñuy doon candidat nag, dañoo nekk koo xam ne parewul pour liggéey département bi. Pape Seydou Dianko dañ ko jox département bi, def ko député. Mu am lu kenn amul, doon maire, doon député. Buñ ne bari bañ koy fal, 17 maires yëpp àndoon ak moom. Tey 17 maires woon ñëpp ko woon ginnaaw. 17 maires yëpp ko woon. Ablaye Ndiaye ngi ne doomam laa, dañoo nekkandoo, ñoo den dëkk. Wante li muy liggéey su ko Pape moo Pape Dianko ko ëpp doole fuuf. Te pourtant li Ablaye di liggéey, Pape liggéey ko. Pape jël na as suuf ñoom baatu bi yëpp. Man boo leen paree suñu àndee tànk ak tànk, moo ne la fii ak fii askan ngee ko moom. Te jël na ko teg ci tànkam. Ñun li ñuy wax ragaluñ ko ndax dañ koo xam, dañoo ànd ak moom. Te bu taxawee, man li ma wax damay bëgg su may wax nit ñi di jël xam ne bu ñu demee dañ ko ko yóbbu, ndaxte ñu dañ koo xam. Te dañ koo jox cër, dañoo liggéey ak moom. Kon di la xamale nag 17 maires yi taxaw fii di la jox seen kàddu, base bee tax. Ñun ñu nekk fii donc bu ñu la àndoon ak yow te demuñ ci base bi doo gagné. Kon nañ dellu ci base bi. Te di la xamal li del Pape, bul nangu mukk mu dal la. Gis nga 17 maires yi toog fii, kenn ñàkku ci fay. Te mbooloo moo leen jiital. Buñ la joxee seen baat nag, du seen baat lañ la jox, askan gi lañ la jox. Kon lépp luñ la jox, delloo ko askan gi. Li nga moom nag, loolu Yàlla moo la ko wërsëgal. Njiit dafay yomb, buñ la joxee li lay jox, li nga moom ala kulli aali di ko lekk, wante li askan gi moom delloo leen ko. Ablaye Ndiaye bu ko neexee mu taxaw ko yëkkati loxo, sama kilifa la, defaluma dara. Wante dama gis li muy liggéey.
Merci.
Ki ko pareetul pour dem. Léegi nag parti yëpp a ngi ci, ñoo ngi lay tàllal loxo nag, di tàllal maire yëpp loxo. Ay xale lañ, ñaataal mais xam na ci dara. Duñ xuloo, duñ xeex, duñ coow, wante pare nag pour liggéeyal APR ci biir commune Toubacouta. Te incha Allah dinañ ko def, te ñoo ngi ci tànkam. Waaw, di wax nag ku jóg nag bu yeboo nga dellu ci base bi, xam na ne élection yi jot na, campagne bi jot na, xale yu bëri kenn amu ci carte, am na ñu bindu te duñ voté. Léegi buñ toogee fii waxtaanee wuñ ko te dugguñ ci base bi, dinañ dem ba jour ba affaire yi du sotti. Di leen baalu àq nag, peut-être nag xale laa ak ni may waxee, ngeen jégal.
Yaakaar naa bu dee département Foundiougne 17 maires moo fi nekk, tey ñu gis fi loo xam ne nii dafa mel ne gis nañ fi 15 maires yoo xam ne ñu ngi ànd. Kon ñun suñ xel dina dal bu baax a baax a baax. Xanaa di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mottali seen mébét ba fu ngeen bëgg a yegg ñu yegg fa. Dina am tamit luñ ko tuuti nag ci leeral, donte que nee na xoolu deful ndax développement rek moo ko ñor. Maa ngi nekk nag di nuyu Khadija, maa ngi lay delloo nuyoo di la ziar, di jël suma nuyoo jigéen ñi di ko teg sa loxo ak jamate. Man nekk naa femme boo xam ne formatrice laa, di wax góor ñi ñu bàyyi xel jigéen ñi, surtout maire yi, di jàppale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak yéen suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ñu di leen yokkal xam-xam. Bu ñu demee ba politique jeex, politique temps la boo xam ne bu jotee dañuy politique ba mu saf, mais bu temps ba jeexee ñu dem liggéeyi. Bu ngeen formé jigéen ñi ba nga xam ne am nañ ñu teg seen tànk, suñ demee ba politique bi sedd, ñu dem defi développement, ndax politique la ak développement ak social. Kon loolu maa ngi ko tàllal maire yi ak responsable politique yi nga xam ne yéenay dugal jigéen ñi ci gaal yi, di leen tàcculoo, ngeen jàppale leen ci xam-xam loo xam ne dinañ ci mën a gis seen bopp. Ma di leen waxaat nag seen ànd bi moom Moustapha Mbaye, seen ànd bi il faut ngeen dëgërlu. Seen ànd bi yombul. Tey seen noon du nelaw. Il faut ngeen dëgërlu, bàyyi xel seen bopp bu baax a baax a baax. Su ngeen ko defulee, da ngeen di toog utee gis-gis. Bu ngeen utee gis-gis rek juwàllu. Il faut ngeen dëgërlu. Ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla, Yàlla Yàlla may leen ay xol yu sedd barke Nabi Mustafa. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu jigéen ñi nag bu baax a baax. Jigéen ñi maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne ngeen ko leen dëgërlu.
Di am kontaan bu baax gis ko tey ci mbooloo mi. Di nuyu aussi Ablaye Thiam, nga xam ne aussi dafa teew fii, nekk koo xam ne dañuy liggéey ak moom ci benn mouvement Ànd Defar Commune Niassène. Mu nekk secrétaire général bi. Yàlla def aussi muy professeur di jàngale fii, ma wax ko aussi mu ñëw teew. Bu ñu nuyoo ñooñu ñëpp, dañuy ñëwaat tuuti rek ci li Pape Mbaye Niang wax. Tey bu ñu teewee fii nii, suñu bopp taxul ñu teew. Li tax ñu teew fi mooy askan bi. Léegi nag ñu jëm ci Ñoo xam ne dañu bëgg a dagan baatu askan bi, mais war nañoo càmbar ñooñu noonu askan bi lan la leen jar. Est-ce que ñooñu dañu nekk fii nii pour ëllëg seen intérêt crypto personnel, wala ñooñu dagan baatu askan bi dañoo bëgg a ëllëg liggéeyal askan bi? Loolu ñun ñoo ci war a njëkk a jàppale askan bi. Ancien premier ministre bu ñuy wax Yitzhak Rabin, dëkk Palestine, Israël, moom ak Yasser Arafat dañoo signé benn pacte de paix. Ñu ko signé fi ñuy wax Wine Plantation. Bi ñu signé pacte de paix bi, israéliens yi comme palestiniens yi, ku ci nekk ne loolu du am, jaral na leen ñu rey seen bopp. Yitzhak Rabin, ñu ne ko léegi nag yow sa vie, sa dund instant yi dafa nekk en jeu, il faut ngay sol des gilets pare-balles, maanaam gilet boo xam ne bu ñu la dóoree bal dugg. Mu ne man soxlawuma di sol gilet boo xam ne pare-balles la, ci loo xam ne leer na ma ne man suma askan lay liggéey, su ma ci reyee sax bëgg na. Donc un vrai responsable noonu la mel. Mais responsable bi nga xam ne day xalaat boppam ba di xalaat sécurité am te xalaatul askanam, kooku yaakaar naa jarul kenn di ko jàppale. Président Moustapha Mbaye wane la lu mel noonu, parce que bi mu ñëwee université en 2014, booba grève moo fa am, situation bu métti la woon, étudiants yi sax dañoo daw génn université. Mabousso Diallo mu woo ma téléphone na ma dafa am ku ñuy wax président conseil départemental Moustapha Mbaye dafa bëgg a ñëw université seet si leen. Ma ne ko kooku xanaa dafa rep, kooku bu ñëwee fii du baax ci moom de. Mu waxaat ko, mu ne ko damay dem, en tout cas quel que soit alpha man dinaa dem xool doomi département Foundiougne seen situation. Ci loolu la ñëwee. Bu ma ñëwee ba dem, ma ne ko Mabousso, mu ne ma ne ko kii daf may jox wax ji nga xam ne moom la Yitzhak Rabin waxoon, premier ministre israélien mu waxoon ne responsable bi nga xam ne yaa ngi xalaat sa sécurité que sa programme gouvernement yow mérito responsable. Ma ne ko kii c'est un vrai responsable. Keroog boobu noonu laa ko bàyyi xel, après laa ñëw ànd ak moom def politique. Bu loolu passé, dañuy wax ci ndaw ñi. Am na ku ko fi wax sànq, nee na élection yi ñu jëm nii jeunes yi dañuy am solo, surtout les primo votants. Ñun en tant que mouvement And Defar Commune Niassène, bi ñu ko njëkkee lancé 2019, door secrétaire général muy fii, recensé woon nañ 203 primo votants pour jàppale leen pour ñu am ay kayit pour ñu mën a voter. Donc ñun aussi may woo ndaw ñi ne leen combat bi mag ñi dañuy gunge rek, mais combat bi ñun la, ñun ñoo war a nekk devant ci kanam. Di wax waa ñi nga xam ne Toubacouta la dëkk ne ko lépp loo xam ne man jàpp naa ne métti woon na la, féete na ginnaaw, ginnaaw yaa ngi ci groupe bii nii. Jàppal na ne ñi nga àndal duñ la bàyyi, ñi nga àndal duñ la fàtte, ñi nga àndal duñ la jàpp. Gis nga Mbaye Koor mii nii suma xarit, man ak moom ñoo bokkoon benn koñ fii nii Sokone. Keroog bu ma ooyee téléphone ne ma dama dem ci bureau honorable, mu ne du ma recevoir. Dama ne ko dinaa la wax lu journaliste ba waxoon Robert Sokho: dans la vie il faut savoir quitter la table dans l'honneur et la.
Di nuyu monsieur mes grands esprits, monsieur le maire. Et Sakhir Mbow laa tudd, maa ngi dëkk Diossong. Et damay wax ci turu Ifana. Et donte Ifana Sokone ñu ngi fi, mais le coordonnateur est empêché. Monsieur Barry était mieux placé peut-être pour wax turu Ifana, mais lui aussi mi ngi ci activité yi jàppante. Monsieur le maire, ñu bëggoon encore une fois réitérer ñun sunu papa El Hadj Diop, moom laa waroon njëkkee, dama ko fàtte. Papa El Hadj Diop de Sokone, maa ngi lay nuyu yow ak ñi nga ànd ak ñëpp, di nuyu waa Mboy li ñu ngi ne.
200 litres ndox wàññiwul géej dara de, soxla askan wi noonu la toll. Maire bu nekk fii am nga bilan, waaye est-ce que ce bilan doy na askan wi? Déedéet, ndax la ñuy xaar ci yow moo ëpp fuuf la nga def. Kon lan moo am solo mooy confiance ci kooku noonu. Est-ce que loolu mu def nam ko war a defee, fam ko war a def, def na ko fa? Loolu moo am solo. Kon dañuy ñaan Yàlla képp ku gën ci askan wi Yàlla ko fi Yàlla taaj, waaye lépp luy loru askan wi Yàlla nañ Yàlla buñ ko gis. Barke Seexul Xadiim. Feneen bi may ñëw nag mooy damay jéggal mon frère Cheikh Tidiane Kourpin. Cheikh Tidiane Kourpin, maa ngi lay balu àq ba ci kanam Yàlla. Pourquoi ma wax loolu? Man damaa jàpp ne maire laa, yéene sama bopp jàmm, yéene ko samay collègue maire yépp. Su ma sañoon jàmm ji ma am sama commune ak population ba fa ne, maire bu nekk nga am ko ak sa population. Ma toog dégg ci waa département de Foundiougne Mooy xaw ma cellule de communication lañ koy wax, plateforme de communication. Ma dégg benn kuréel bu am Passy, mu nekk entre le maire nekk sama collègue ak Cheikh Tidiane Tourpin nekk sama xarit, nekk sama frère, ñu bokk baay, ndax Paul Tourpin la woon ak Diadia Tall ak Moustapha. Bi ma déggee loolu, ma ne ce n'est pas normal may toog di dégg loo xam ne ci sama collègue maire mu fay am te mu mun a yàq te ko koy def nekk sama frère. Ma ne kon naa wax ak ñoom ñaar ñëpp. Maa ngi seede ci Yàlla ak penc bi may dugg, maire Passy mosta wax ak man ne ma ñaanal Tidiane Tourpin mu bàyyi li ne. Tidiane it mosta wax ak man ne ma dimbali ma ma jubóog maire. Barki Serigne Touba, ñoom ñaar ñëpp set nañ, kenn waxu ko. Ma oo monsieur le maire wax ak moom, mu nangul ma ko en tant que maire war a tëddee jaaxanaay. Ma oo mon frère Tidiane Tourpin, ñaan ko, mu nangul ma ko moom tamit, ne ma doomi baay bu ñu set cofeel gi ma am ci yow, ñaanuma Yàlla nga ñaan ma lu ma la mun tamay, waaye monsieur le maire, ma ne ko am, mu ne ma lu diis nga ma ñaan te du ku nekk laa koy may, waaye dinaa la ko may ngir frère. Barki Serigne Touba. Kon yónniwul ma Tidiane, yónniwul ma Pape Cissé, yónniwul ma, maa am sama yéene bopp doon ko dox. Bañ demee nit lu leer la ko wax, monsieur le maire tontu lu leer, daf ne ko soxlawuma li nga yor, ñaanuma la li nga yor, toppuma ci li nga yor, samay nit ñi ma àndal, soo leen mayee jàmm ma ama yow jàmm, soo leen xañee jàmm ma ñàkk a yow jàmm. Lii la ko ci sama monsieur le maire it ne ko bañ a la déglu ñu lay pousse pour nga attaquer ma, parce que en tant que yaa ngi déglu sur toutefois que ngay déglu ne maire daf lay def nii wala maire daf lay toroxal, sama diggante yow du nekk. Kon nañu génnee ñiy yàq suñu diggante, parce que on est des frères. Li ma doon tey yaa ma ko teg, moom Pape Cissé moo ko wax. Nee na Tidiane, li ma doon tey yaa ma ko teg, kon aw ma benn intérêt ñuy seq dara lu ñaaw. Kon képp koo xam ne yaa ngi ciy wax wax ju ñaaw que ne Tidiane moo yalwaan pour monsieur le maire jubóog moom, amel nga Tidiane bakkaar, amel nga ko àq. Ku taxawit ne Pape Cissé moo yalwaan loolu pour que ñoom ñaar ñu jubóo, amel nga Pape àq. Man mii de maa ko def te lu baax dong laa ci jublu woon. Bu fekkee am na lu ca bon, maa ngi jéggalu ak seen Pape. Waaye Tidiane, encore une fois maa ngi lay jéggalu ci der boobu ñuy yàq. Beneen bi nag, wax leen baal naa leen. D'accord, dama leen tooñ, baal naa leen ak, waaye man maa leen gàddul ak, mais yéen gàddul leen baal. Dama leen tooñ, dama leen trahir, dama leen wor. Waaye yaakaar laa amoon, confiance laa amoon, conviction laa doon demee, détermination laa doon demee. Ma jël benn nit ne ko yow mii département Foundiougne suñ bëggee jëm kanam ci Assemblée nationale, waa jii mooy waay. Maa ko wax boobu, kenn ñu ko wax. Bi ma ko waxee, am na kilifa mu ne ma sa ñàkk wërsëg mu ngi dalee ci ba nga ne waa ji nga àndal muy ma dugg. Yow ba nga ñàkkee wërsëg mooy bi nga àndee waaj mënalu la dara. Yàlla def muy 2017 ñu fal ko ci département bi. Bañ koy fal ci département bi en tant que candidat, mu jël avant-d'arrêt. Moom moo jël avant-d'arrêt moom candidat. Loolu bu mu amee, ñu continuer liggéey ak moom. Ñun dañoo àndoon, ñu ànd àndu gor, àndu nawle, àndu yaakaar. Parce que Sëñ Tuubaa li may wax ci mbedd laa ko bëggoon waxee, te métti na ma trop. Ba ñu demee ba benn instant, ñu dem la réunion de parti, am ku proposé, mu ne ko président, fekk avant président di wax, mu ne man je prends mes responsabilités, bés ni tey ànd naa ak ministre, dinaa jël samay responsabilité.
Ñu ne Moustapha Mbaye, yow di nga dem ànd ak ministre. Mu ne askan wee ma jiital, askan wee ma tànn, département baa ngi nii toog. Su ngeen ne ma tey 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 demal pompe daal ministre, ma dem pompe ko, waaye sama deret mayut ma ngir sama coobare bopp, sama terangay bopp, ma war askan bi dem ànd ak keneen. Moustapha yaay. Ñu ne nag mu dem ba démb nee na picc mu mos a naaw su naawee dina génn réew. Moo ko wax de, mu ne picc mu mos a naaw su naawee dina génn réew. 14 maires, 150 maires, moom la yemale. Ku signé contrat moom doo nelaw, parce que moom du match nii. Ma ne ko d'accord, waaye olof nee na picc muy naaw ay xam di ruus fa mu jëm sori. Mooy mu xam ne ñun ragaluñu, duñu hypocrite, duñu ay yaafus, waaye ay gor piir la. Kenn duñu jam naa. Ànd bi ñu war a ànd, nañu fàttaleku ne am na fu ñu jógee, nañu xam ne am na fu ñu nekk, nañu séntu ne am na fu ñu jëm. Kon ngor ak jom ak fulla moo ñu fay yóbbu. Nit nag su demee ba gémmiñam di nàcc, du wax jàmm. Dama ne élément bu mel ni Mayakor, ku ko xam nga perte ko, dootoo am jàmm. Dama ne ku àndoon ak 14 maires nga topp, boo wootee benn maire du la wuyu, amatoo jàmm. Koo xam ne heure boo joxoon département bi topp la, nga toog ba tey soo jógee nga ne say plan B ñoo lay topp. Te ma ne seen plan B ñooñu ñoom la ñu caravasé woon 2014. Ay plan B am kay ñoom la ñu caravasé woon 2014. Man de Nioro Alassane Tall laa wax de, plan B, plan C, plan Y la teewal. Wallaay naa bu ñu me fekk ma Nioro rek maa yow ci terrain mbëggante ba géej gi fer nga am ci. Donc kon Moustapha dafa nekkoon naqar bu nekkoon sama xol boo xam ne xam naa ne dinaa ko wax, waaye nag dafa baax ci département bi. Ñi may wax it lu bëgguma de, dama doon proposer à ce que ñun maire yi ñu dajee waxtaan, responsable parti politique yi ñu dajee waxtaan, ñu dajale suñuy fonds, def benn meeting bu mag Toubacouta, jàppale ko Toubacouta, waaye xeex ak moom, parce que nag dañoo toll foo xam ne affrontement la, amatul yox yox yi. Su fekkee ñi moom rek nañ bàyyi. Nee na moom ku signé combat am doo nelaw. Waaw, nañ dem ba dëkkam ñu wan ko ne ko kaay, loolu mooy wax ci loolu nag. Président, bëgg naa beneen réunion bi ñëw. Dëgg la, Niassène ñaan na ko, waaye Toubacouta est mieux placé que quiconque. Kon nañ ko fa def. Je vous remercie.
Demaat beneen yoon, wax dëgg Yàlla, ci sa gis-gis bu yaatu ak ci sa mun a boot njaboot. Loolu ñun ñi liggéey ak yow saa su nekk xam nañ ci dara. Xam nga nag ñaata, wax dëgg Yàlla, dafa jeexal waxtaan. Ñaa merci beaucoup, merci, ndax balu ak bi nga balu ak du yow kese, mais ñun ñëpp balu nañu ak askan wi, ndax ba nga waxee aussi ñun ñoo ko déggal ànd ak yow ci combat bi. Kon dëgg-dëgg ñu ngi lay gërëm ci sa gis-gis boobu. Di wax ne monsieur le président, ñun ñi ñëpp ay responsable politique lañ. Maa ngi nuyu suma maire Lassana Sano, di ko tatagal, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla. Di wax ne yóbbuwuñ ñu woon école, loolu dama koy sax di répéter, ba ñuy yóbbu ñu jàngi, c'était pour que ñu mun a taxaw suñu askan. Taxaw suñu askan woowu nag, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont ba ñuy wuy suñu borom. Loolu moom dafa war a leer ci ñëpp.
Maa ngi gërëm it président, maa ngi gërëm suma collaboration ak Lassana Sano après 2014 ba ci élection yi mujj yi, ndax à chaque fois coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñuy dem, je pense que le Rassemblement pour le peuple bokkoon na ci parti yi gën a fidèle ci coalition bi à côté de monsieur Lassana Sano. Kon monsieur Lassana Sano, merci beaucoup ci collaboration boobu. Léegi nag lamb bu sajjee, ku nekk boo yaakaar ne mbër nga wala boo xalaatee ne mën ngaa bëre, sañ ngaa daagu nag ci biir géew bi, ndax ñi fi nekk ñëpp ñu leen di wooyee maire wala ñu leen di wooyee président conseil départemental, dañoo bëggan dem daagu ci géej ci lamb ji bu am li ñu am tey. Kon nag daagu ci lamb ji moom duñ ko tere kenn. Loolu nag bu ko defee, waaye nag duñu tàqale ak suñu sago. Fañ nekk, ñañ fa nekkal, lañ seqoon ak ñoom démb ak barki démb, dara du ci wàññeeku, ndax li ñu boole moo gën a foor fuuf politique yi nga xamante moo ñu nar a teqale. Loolu bu amee nag, ñu xam ne président de la République, d'accord, ba mu buggee falu, ñun ñëpp ñoo takkaay autour de lui pour fal ko avec un taux de 82% dans le département de Foundiougne. Léegi nag ci gox goxaat yi ñun ñoo war a fal. Bu fekkente ne nag dafa bugg a wax ne Benno Bokk Yaakaar moom mooy président bi, d'accord nañ loolu, kenn ko ko xañal. Bu waxee it ne benn récépissé mooy am, d'accord, loolu kenn du ko ko bañal. Waaye dañuy fàttali rek 2014, dañuy fàttali rek 2014 ba mu xewee mel noonu, am na ñoo xamante ne tey ñu leen wooyee maire, dañoo fëttal ñëpp dem defi leneen ba tey ñu mun a nekk li fi nekk. Loolu nag du fi de, parce que élection locale la nag, encore une fois de plus, suñu askan jaral nañu lii. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu wañ sama loxo, bokk naa ci ñi mujj a nangu, ndax gëwuma ko woon, gëwuma woon nit ne danañu jurante. Moo tax damaa lànkoon, fu ne woo na ma fa, fu ne dugal na ma fa, ma bañ. Ma ne ko ndax daf maa woo en premier lieu, kon du ma ko mën a wóoluwaat. Loolu nag forcé na ma ci, moo tax bu fi ñëwee tey ne nañ ko baal, man mënu ma ko baal. Léegi nag moom nag wax ji jeexal na ko, ndax li mu fi wax dañuy politique nag, te it nag politique rek xeex rek la. Ndax ñu fàttali ko, Issa wax na ko 2014 dañ fi xeex ba mujj tëdd ci suuf, benn saay-saay daf lu ko neex, ñu wax mu ne da koo def ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci utiliser ministre. Man nag bañu maa tudd tur, utiliser ministre Benoît Sambou, utiliser ministre Mbagnick Ndiaye, daf lu ko neex contre te booba ba mu koy def, daf ko def contre une majorité. Kon nag loolu bu amee tey, xeex bi duñ ko yombal. Dëgg la, c'est la grande majorité ñoo fi nekk, waaye nag dañoo jël ci parti boo xam ne bii dañu tàmm gis ñu wucci kenn ku doonul dara, kenn topput ko, muy def lu ko neex te kenn du ko ne doo ko fi def. Démb nag man lañ gontal ci woon Saalum Diané, moom le ministre Abdou Latif Coulibaly, man nag damay tudd tur, ak honorable député Pape Dianko. Ba ñëwee it daa mel ni loolu lañ indi woon, mooy déclarer guerre pour bi nga xam ne moo fi nekk, ndax nag xëy na am na luñ yëg ba tax na ñu xabtalu gaaruwaale nañ ba doyal, mooy nit ñi ànd ne nañ 14 maires ak 15 maires ak 150 maires lañ yemale. Waaye dama jàpp ne dooley 14 maires nag mën naa mel ni yem ak dooley benn maire. Ministre ba ba muy jógee fii daf ne day soppi, day samp mbërëm pour Kër Saalum Diané, waaye malheureusement benn bis la taxawal fii Sokone, mënu koo feesal. Man maa ko wax mu may dégg, dama dégg parce que looloo am. Ku mënta jëlee sa dëkk benn bis dem ne da ngay sotle, soo ne dëkk ba nga nekk am nga fa doole, da ngay nax sa bopp. Man nag da wax naa ko keroog bi ministre Moustapha Diop di ñëw, Biñ ne dañuy indi benn kaar, dama leen ne loolu daa tuuti, ndax nag man damay sot te nëbbu ma sama sot. Moom ministre bi danaa ko sot ci lu ma mën, te danaa demandé ñun ñëpp ñu sot le Moustapha Gueye ba mu ne nëpp ci suuf. Làqutuuma, nëbbatuwuma, naa ko nañ sotle Moustapha Gueye ba ministre bi dóoru daanu ci suuf. Nëbbatuwuma. Li ñaataal wax ci waa Toubacouta, maa ngi leen di gërëm di leen remercier. Dafa fekk ma koy déy ma Touré, mu ngi nii di ma dégg. Ma ne ko nañ dem Toubacouta. Xam nga li gën a kii mooy ne dañ ko fekk fa mu dëkk, attaqué ko, démystifier ko, parce que la muy gëmloo waa dëkkam ak la nekk bokkul. Moom ñu waa dëkkam xam ne que buñ ko jàppee jàppuñ ci dara. Ma ne ko démb la ngay bàkkoo sa Saloum Diané, da nga may wax bi nga doonee député lan nga mën a wax ne apporter nga ko département Foundiougne. Lu may taxaw di wax di fëgg dënn di wane doole, mais dama bëggoon mu ne lii maa tax département Foundiougne mel ko wala maa tax mu def ko. Waaye booy wane di wane doole, damay xeex ak sama nijaay Abdou Latif, maa nekk sa gannaaw, bul tiit, bul ragal. Boo nee ci gannaaw ni te mënuloo ko dara nag, nañ gëm liñ gëm. Te nag li tax may wax mooy ñoom minorité la, ñaari nit dong lañ ne dañuy solidarité, waaye ñun grande majorité bi buñ solidarité niñ leen di def. Comme nag ñoom ñu ngi def, ndax démb bi ñu ñëw Saloum Diané tuba Pape Dianko yóbbu na bis, ministre bi yóbbu bis bu feesu, ñu ne dañuy doole. Léegi nag mooy li ñaan daal wax, ñun nañ leen wan ne leen doole mbooloo moo ko, mbooloo moom nañ leen wan doole, wan leen ko fii ci Sokone. D'abord xam nga ñaar dafa wax ca Toubacouta, dañ koy wane ca Toubacouta, wane ko ci fi Sokone, def fi grande mobilisation boo xam ne nii exceptionnel, presque yëpp ñëw ñu wane lii doole, def ko ca Toubacouta, néewal leen doole fañ dëkk. Balañ koy def fenn, xam nga naa bala nga naan naam ne fa, nañ leen néewal doole ci dëkk yi dëkk ba ñëpp xam ne. Démb nag wax na ci presse bi moom la ministre, surtout bi muy wax version français, di wane ne dafa ñëw pour wane ne mbër mii mooy yaakaaru Benno Bokk Yaakaar. Kon nag Benno Bokk Yaakaar nag nañ xam lan mooy Benno Bokk Yaakaar. Bu dee ay parti politique, tous les leaders de parti fii lañ nekk, kenn du ko werante. Bu dee ay élus la, tous les élus de Benno Bokk Yaakaar fii la nekk. Benn élu rek moo fi nekkul tey ci département ci Benno Bokk Yaakaar, muy Pape Seydou Dianko, benn élu. Le ministre il est nommé, nomination la, du dara, du titre politique, du ndam. Dañ maa fal, du ndam, dañ maa nommé, bind ma, te ki la bind bu ko neexee léegi mu dindi loolu, du ndam. Dafa dem xeex fii Sokone, ñu gañe ko mu toog, te président sax da waxoon ne buñ gañe ñu dàqal, ndax waru doon fee nekkaat sax bay doon dara. Xeex la def, nga doon ministre de la république, demet koo xam ne nii petit lañ koy wooye, nga dem nga ne man ministre de la république, nga dem jàkkaarloo koo xam ne nii ne nañ petit petit lañ koy wooye, ak ministère tous les moyens, ka ñuy wooyee petit yéen la ba ci kaw dóor la ci suuf. Yaakaar naa war ngaa mën a taxaw di wax ak ñun buñ leen may jàmm, ndax nag man boo ne ma dama lay xañ jàmm te néew doole, waaye yow bu ma la may jàmm, bu ma la fekk dama lay dóor nga daanu. Bu yàggee bu ma la dóoree nga daanu, nga xëy jógaat ma fekkaat la fa dem dóor la nga daanu. Bu yàggee bu ngay tëdd ci suuf waaye doo ko jóg. Kon nag loolu laa bëgg ñu def. Gis nga li ñu wax jafewut, mbooloo luñ song mën ko. Tey du moyen yu bëri, suñu bëggoon a dem Toubacouta wala ñu ñëw Sokone nii, du moyen bëri. Man sax bëgg naa ñu ñëw Saloum Diané, mais dama wax ne fekk leen nag ñoom fiñ nekk, toroxal leen moo ëpp sens tey. Man may aj réunion bi nañ ko indi Saloum Diané wala may laaj leen keneen ci kooka ci ku ne fii xam na ne dëkkam Benno commune yëpp la baax, ndax Bii buñ ko defoon Saloum Diané kat, man tam population Saloum Diané dañ xam ne kii kat am na gannaaw lu am importance. Waaye nag comme ñoom dañ nit ñi dañ bëgg li nit ñi yeewu xam li xew, xam ne ñii ay coquille vide lañ, dara nekku ci. Léegi ku mu bëgg nag ñun nañ ko dindi, ku mu bëgg nag mooy fekk leen seen bañ dëkk, wan leen duwe leen dara, wan ko son excellence le président Macky Sall, wan ko la grande coalition muy tous les leaders de parti. Buñ yem ci ay niñ koy waxee ci ay bind, dëgg la, mais li ñu bind nañ ko manifester, nit ñi ñëpp gis, Sénégal yëpp gis. Le président de la République, il est le plus renseigné, dara xew ci réew mi te yëgu. Nañ ko wan ne ko nag lii mooy département bi, lii lañ àndal, kenn dofut gis lii toll nii jàllale ko di ko wecceeg loo xam ne nii xam nga ne dara new. Kon na suñ xel dal ci côté boobu, na suñ xel dal. Dama jàpp ne président de la République mënul gis mbooloo mu takku ànd nii mu ne leen soxlawu ma leen. Suñu soxlawul ñun am nañ fay, ñun ñu bañ koo soxla wuti fuñ dem, loolu moom amul problème. Waaye ñun tant que ñu ngi dëkk lëkkoo ànd nii ak suñu doole, yaakaar naa ne dofut te it xam na li xew Sénégal. Te boobaa li xew mooy dana xool fii xam ne nii kat majorité bi fi lañ nekk, te politique majorité kenn mënut a wan mbooloo, kenn mënut a gis lii takk wu takk bii nga ne dama leen di wan gannaaw, mënul nekk ci politique. Kon nag li ci nes rek mooy nañ continuer xeex bi. Sànni nañ ne na xeer ba doyal. Ablaye Ndiaye jël na démb wàllam ba doyal kër Saloum Diané. Du ma ko nëbb, danaa la envoyé audio ministre bi wax na ba doyal, sànni na la xeer gaaruwaale na. Petit Gueye sa projet 1 milliard, une commune 1 milliard, attaqué na ko fa démb. Nee na ndax mairie liñ leen di jox dafa ko ci seen commune, li leen état bi di jox nee na defuñ ko ci seen commune, maanaam tuumal nañu ne dañuy lekk xaalis. Nee na nag kooku lañ lay jox dafoo ko ca ut foo ko jaarale ba pare, buñ la joxee milliard kon noo koy def? Kon nee na wax na président ne ko koo ci jox milliard mu nekk.
Waaw.
Nee na loolu la wax président, mais koo ci jox milliard mu nekk, pour une commune 1 milliard. Loola nag la wax, waaye nag xam na comme du maire te yaakaar ne du mas a doon maire, kon nag du yéene benn maire nga réussir. Loolu laa leen doon wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ne monsieur le maire, bu ma nit ñi gisee ma taxaw fii di wax ak xam nga rek ni mu demee maa ngi foofu, mais amul problème. Déggoon naa la jàngat nga ne nañ bàyyi lii paase. Xam man toujours rek damay bañ ku ma laal, du loolu li may bañ rek, loolu rek, mais amul problème. Bis ni tey maa ngi lay sant di la gërëm. Année président Moustapha Mbaye dafa génn. Dama bëgg depuis ca suba ba tey maa ngi leen naan nañ politique. Man defe naa ne ñaataal moo politique. Gis ngeen bilan jotagul, ay réunion bilan yi capitale buñ dara, loolu man gëwuma ko. Di bind di statut, loolu amagul. Boo bëggee bëri da ngay uti condition, utam condition lañ nekk. Nañ politique, man loolu laa gëm. Waaye réunion bi ne jàngal barka ñu xam nga Issa moom jàngalekat la, Issa Ba jàngalekat la, bind ak tappe rek yooyu ci lañ taw, yooyu daf ñuy tànneel politique mën a si ko calcul. Nañ politique. Tey damay wax ne Sokone depuis 2014 élection yu Benno Bokk Yaakaar oote, depuis 2014 élection yu Benno Bokk Yaakaar oote 2014 rek la Sokone nekk am ak si wàcc 15e personne, 15 la toll, 15. Li ko waral mooy lépp lu ne Mamadou Moustapha Guèye mooy bëgg xañ ñu électoral bi Benno Bokk Yaakaar. Depuis 2014 élection bu ñu tëgg fi su mooy référendum nga xam ne da ngaa ñëwoon ànd ci élection bu ñu woote fi Benno Bokk Yaakaar daa commune de Sokone daa nekk 15e personne. Bii sax élection présidentielle yi ñu génn dafa nekk ndaare te yow yaa
Nangu ku mën Sokone élection présidentielle yi, d'accord, Benno Bokk Yaakaar moo gagné, mais Sokone moo jël ndaare. Te su fekkoon département bi dafa mel ni Sokone, bu mel ni waa ji dem deuxième tour, bu demee deuxième tour xalam. Balaa may jàll foofu, élection yooyu Sokone, électoral Sokone mooy nekkoon 5875, 1375 nga am, 375 la Benno Bokk Yaakaar am. Loolu moo tax Sokone jël ndaare. Loolu ñëpp dañ ko war a yore xam. Loolu moo tax Sokone di jël ndaare. Sokone bi taxoon di jël ndaare, am ministère, am ñaari conseil économique social, am nangam ak nangam, te mënuñu indil Macky Sall électoral Sokone. Loolu moo jar a taxaw set. Suy àdduna di dox nag, di dox tey ba maire boobu noonu ñëw ci mouvance présidentielle, fekk si mbooloo miy liggéeyal président di ko jox résultat 80%. Kon maire Sokone, loolu moo tax seexluwuma la, loolu moo tax mereetuma la, loolu moo tax ma ñëw. Merci beaucoup. Boo gisee bi ñuy def réseau des maires, d'accord ma ak yow parce que bokkuñ parti, te boobu man wóor na ma ne collectivité locale maa la ci expérience, man du ma la. Mais nag tey jii loo sumb ma bokk ci, ma bàngul. Sokone nag am na lu ma fi am, am naa fi électoral de, te lu weesu tey dana am ñoo xam ne dañ la seet. Lu weesu tey dana am ñoo xam ne dañ la seet. Comme joxante nañ loxo, lu weesu tey dana am ñu la seet. Voilà, parce que non, dama lay wax li ma lay wax, li ma lay wax. Non, monsieur le maire, may ma rek, may ma, monsieur le maire. Waaw, jarbaat ñëwal, moo commencé waat. Voilà, li tey ñëpp da nga ko war a wane ba ñëpp ak wane mooy kan muy Mamadou Moustapha Guèye. Wax naa ko ne dañ doon tojjante maa moom parce que ñoo dégloo ay tool, te xam nga man dama xaw a doy waar, mais bëgg gi mu bëgg a ñëw tey ànd ak yow di compter président, dootuñ xañ Sokone président mu nekk ndaare. Loolu moo tax tey ma nangoo ñëw fii pour wax ak moom. Ma wax ko ne Sokone depuis 2014 élection yi ñu compter, Sokone ci 15e personne lay taxaw ci département bi. Lan moo ko waroon CG, mais kii Sokone rek moo fi nekk 62%, nit ñi def ay 80. Loolu lu jërë jàngat li kii doon def loolu nag toogu feebul bopp Sokone su ñëwee tey ba ànd loolu rek doy na fet, doy na politique. Ba suba ñu door a wax ci leneen. Loolu rek lañ waroon daje tey, mandargal ko, tatagal ko, sargal ko, ñu def déclaration bi, ñu door a préparé ñu mu àndaat ñun ñu jëm ci leneen. Moo tax depuis ci suba laa leen nañ politique rek dem. Léegi ma wax ko ne électoral bi mu amoon ci Sokone, gis nañ am nañ loo xam ne ñun ànduñu woon ak moom, te man Sokone lay xëy ci lay gont. Am na koo xam ne décoré naa ko, naa ko doon toogal, soo paree danaa la wax fi ngay def. Am na ñoo xam ne wax na, am na sax ñu dëkk Sokone dañ ma noon dañu ñëw bind minute ci Dooso ndax ni ma demee ak ñoom. Waaye loolu lépp dana retourner si pour yow, parce que nag tey buñ la jamee ñun ñëpp lañ daan. Ana doyen Ablaye Ndiaye mooy suma xarit, mooy suma mag. Honorable dafa samp mbër ci garage Kaarang, mbër mi dëkk commune Ablaye. Ma oo Ablaye nag sama commune am na candidat, waaye candidat boobu du mbër. Xam nga mbër dafa am poids, am poids lu bala na, xam nga li may wax. Léegi nag mbëru poids la wala mbëru tànk boo gis ci poids lu du jël drapeau, day daanu rek. Ceeb nag mbër la, waaye mbër mu ndaw day daanu. Du lépp ma ne Ablaye Ndiaye, Pape Seydou Dianko jëmm na mbër. Booy bi bëree sa commune la dëkk, bëree wut ak booy bi jëmm yow lay bëree. Yàlla dogal ki Pape Jëmm nekk jarbaatu Ablaye. Ablaye dama Man de dama am kóllëre. Kii suma jarbaat la, waaye benn candidat bi ni ñu demee maayo mu nekk sa commune moo tax daal may wax ci suuf, ci suuf laay loolu loxo. Ma ne bul yàqu, man nag danaa ci dugg ba ne nappaj ak lépp lu ma man pour ba mu ñàkk. Man gembu mbër laa gën a man gembu sama bopp. Ma ne Ablaye, gis nga bis bu daanee, bis bu Pape daanee gañee garage, dana la dóor xeer, xeer wa jógee Kaarang bonde ñëw toj sama bopp bi, dem toj bopp Moustapha Malick, toj bopp ñëpp. Su boobaa falaa day leen di bàpp, man loolu du ma ko seetaan. Waaye jàpp naa ne keroog bi ñuy wote, man sama commune li fi bàyyeekoo ak la ma ca def ak candidat bi ba keroog ñu leen tey ñu wote ba une heure maa moo ma nekk. Dama xëy dem Kaarang, gars yi wër ma, ma xam pexe, moom mu wote summeeku dem soli jógi. Ma ne leen man du ma, comme dañuy gañe muy yàq élection, bàyyil ma dem am dalaay ko. Bañ gañe rek ma bañ ko tee ñaari bureau laa téléphoné yuuxu waa Kaarang. Pour te dire, xeex politique lépp loo bëgg action bi da ci suivre. Booy politique tey loolu laay waxaat ci Sokone bii fi mu nekk. Tey ñun ñii ñëpp toog bu ñu seetaanee bañ gañe Mamadou Moustapha Guèye, man su ma wóoroon ne man li may def ni aw ma waar moo ci mën a bàkku, dama naan jarbaat dimbali, parce que duñ ma kontaane ci loo xam ne defet day am. Kon nag tey kenn ku nekk am nga rôle pour ñu jàppale. Loolu mooy li am solo, parce que nag dafa ñëw, parce que ñëw yomb du boo jógee ñi nga àndaloon yëpp ñëw. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Mais nag loolu ñun ñoo jarbaat am nga liggéey, loolu ñun ñoo si toppat. Man am na lu ma ci man. Malick xam nga ko, sa gune la, bis bu ne ñëwee toog, Malick xam na moom ñi may wax ak xam na li ma am Sokone sa waa kër. Gune yooyu dañu naan monsieur le maire dañ bëggoon ñu jox la télévision nga defal ñu discours benn yoon bàyyi, man leen jarul. Mais ñooñu ñëpp dañ la compter bu soobee Yàlla. Daañu la compter parce que defuñ ko pour lan suñ bisu tey bii ñu toogaat waa ji di fokkandi affaire ci sa loxo, kon li ñu doon wax keroog loolu lu mat a bàyyi xel, loolu lu mat a bàyyi xel. Kon tey bisu tey dañu joxoon loxo ñu jàppale la. Du noonu ba ci tegee mooy may wax nag jarbaat parti yi Tidiane Sy Senghor, parti yëpp am problème. Xam nga man AFP maa ko nekkoon jox, man ma ràlli ñëw APR. Ba may ràlli doyen mu ngi koy nettali tey, dafa jaral Moustapha Niasse mu convoqué bureau politique maa Babou Fall mi pour ñu génn parti. Ñu proposé ñu keroog ku nekk 4 millions pour ñu jox ñu ko bu ñu ràlli. Ma ne leen bu fekkee da ngeen ma koy njukkalee coono daaw jéeg ma lekk, su fekkee par AFP la jël leen ma dem, danaa dem. Parce que maa njëkk a def déclaration Passy bi waa ji bëggee xëy fa ma ne man dem. Kon tey bu ñu doxee ñëw ba fii, ba may dem dama leen ne danaa dem Diossong, danaa buddi AFP, du ñàkk nag lu fa ruus, la fa ruus na bu ngeen ñëwee jël, waaye mënu ma ne danaa buddi ñëpp, yaakaar naa ne benn ñaari rëcc. Tey ci tey bi ñu dem élection locale, man Diossong allié fa nekk AFP ka jëloon récépissé képp moo ànduloon ak man ci turu coalition. Parti réew mi dafa demoon élection, Alassane Cissé tey dafa moo nekk coordonnateur APR dans la commune de Diossong, man maire la, muy sama mag, moom laa dénk benn liggéey moo tax mënul ñëw fii. Du dëgg, amul wute, moom njëkk a ñëw def ànd si ak man lépp. Tey moom laa gën a wóolu ci sama bopp ci muy ma doxal lu nekk. Tey ci li tax may la parti dafa am problème ndaw, na nga bàyyi xel ne ki leen ne moo nekkal AFP Diossong, élection présidentielle ñëw na ci mouvance présidentielle, mais xam naa ne mun naa xam du ma nekk liggéey dëgg jàmm dese na ngeen liggéey. Damaa bañ ci ñu ne Modou Lo boobu mosuñ ànd ci local te man ragalu ba ca tegee mooy deme mbay jaam suma mag la, suma xarit, umpante wuñ balaa am jàmm boobu ci sama ko, balaa am jàmm sama bureau lay yeewu. Bis bu ma ñëwee ne danaa ko ne waaw naka il faut nga waxtaan ak moom, bëgguma ko andi réunion ma te mun naa ko andi fu ma ne, il faut nga waxtaan ak moom. Maa moom bu dee jos am problème, lu ma bëgg loolu ci liggéey politique lépp du noonu. Waaye nag da doon neex su ma ñëwee man réunion, da doon neex mu toog, day neex mu ñëw pour que wala ne problème fépp la am, mais buñ ko ragal nañ ko réglé, nañ ko réglé. Am na yoo xam ne neex nay réglé, du nekk su ngeen leen waxalee dégguñ nag, waaw ku mën a diri sa morom diri ko, loolu rek la, du noonu. Man loolu laa amoon lu may wax. Man dama bëggoon a wax ne nañ politique.
Léegi nag tey Moussa Moustapha Guèye président lonk na ko, ku ne lonk na ko, def na ni ne am naa sama benn waay bu nekk ci sant Bokar ku bëgg la dañu toog waxtaan, cokkeer la ko tudd, soo waxee mu ne ma cokkeer, waaye cokkeer nag fexeel bu bul daw bii yoon resté. Non, dama lay wax, damaa bëgg, non, damaa bëgg nga resté ñu combat parce que avenir nga laajteetuñ la bu ñuy jooy nomination du jooy lu ne yow jàpp naa ne boo ñëwee kii ñu dëggal la bu subaa bu Moustapha Mbaye laajee président Ceddo dana sëq jox la sëgg jox kare te jàpp naa ne yow da nga séddale xanaa doo ko lekk nag doo ko bàyyi ma la Sokone. Loolu nag ñu ngi ciy bëgg a dee ñëw dajale nit ñi tàccul waa Sokone suñ leen joxee ngeen jël lépp nommé ko Sokone, loolu doy nañ yaakaaruñ ko ci yow la. Wasalaamaaleykum.
Ay coono bànneex ndax depuis ajuma bi léegi dañoo nekk ci ay activité ba tey jii nii. Tey dafa am nag fu ñu bëgg a préciser rek malgré toute la fatigue, mooy que par exemple ci présentation yi wax nañu ne Lamine Ndiaye ñu ngi fi, dañuy door a ñëw ci par exemple cas de Moustapha Mbaye, mais une question très pertinente à préciser: fan lañ nekkoon, lu jar a laajte. Mosuñu nekk fenn, mosuñu nekk fenn. Dañoo nekkoon nekkal le président Macky Sall ci yoonu nekkal ndox, xeexal ko fu ne, defal ko lu ne, mais nag avec un problème de conviction et de dévouement ak am lu ñu gëm moo taxoon ñu toog suñu ruq di liggéey suñu liggéey. Te le président Moustapha Mbaye en personne moo ñu woon, ñu toog waxtaan sur des bases très claires. Wax dëgg Yàlla, lim ñu wax convaincre ñu, ñu ñëw. Waaye nag comme la Wolof di wax rek, ku ndëpp rey sa maam, soo séenee lu ñuul nga daw. Nekkatuñu ay gone ci liggéey bi, ndax ku nekk ci terrain bi di liggéey boobu ba léegi, lu nooyeegul sax xam nga la muy signifié. Lépp nag mënuñ ko wax, waaye man de personnellement maa ngi soutenir sa candidature ngir li nga def sama gox. Ndax man dama faral di wax ne entre Djirnda ak commune am wala entre la commune et Djirnda, c'est une histoire d'amour. Dafa nekk loo xam ne c'est inné chez nous. Dañ ñu yaree foofu, inculqué ñu ay valeur, ñu màggee fa, jàngee fa, bëgg dëkk ba nag te am luñ fa représenté nag. To bis naa dina laa dund wala dëkk, waaye ñu ngi lay xamal ne nañu fexe ba maanaam lu ñu tere woon ñu bañ a gisee gaay yi te gisuma ko ci yow. Man wax naa la ko foo xam ne Yàlla moo ñu seede woon te loolu laa gëm, mooy que ne nañu fexe ba renseigner le président de la République juste et vrai. Loolu moo ñu intéressé. Ñun aussi on privilégie le dialogue, ndax képp koo gis ci àddina mu nekk ci dara nangu cee xejal keneen, du l'aspiration du peuple moo ko intéressé. Waaye su fekkee ne kay lañ nekk liggéeyal gox bi moo ñu ñor, wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne war na mën a am problème. Su fekkee ne maanaam soxlay askan bi moo ñu tax a jóg, hier rek à Djirnda wax naa ko mbooloo mi ñëpp di déglu, le maire Badara Diom, on n'a rien, amuñu benn une dent contre lui, xam na ko, population ba xam nañ ko. Mais dafa am loo xam ne maanaam différence d'idéologie, te bokk nga ni ci ndey ak baay te bokk leen gis-gis ci ay mbir, mais dara Yàlla ay jeex. Su ko defee ñu ngi sant mboolem délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon Djirnda te le président Moussa Mbaye yëbale loon foofu, mu nekkoon Mabousso, mon ami Mayakor ak mboolem ñi fa nekkoon. Vraiment sonn nañ coono boo xam ne li ñu wax fii tey ak ki ñu woo fii tey moo ñu ko jaral. To seereer oxa leya le waago o sum ale no fi nanan fo barke saxa no fi nanan fo barke saxa to kaga mata le o kaga mata te Moustapha ñëw nañ te suñu ñëw mooy suñu ñëw. Moo tax aujourd'hui dama ne je manifeste mon soutien et mon engagement indéfectible et sans faille au président de la République Macky Sall, vu toutes les réalisations qu'il a eu à faire dans notre localité yoo xam ne ñëpp ci teg seen bët. Et je prends à témoin tout l'auditoire qui est ici ci seen i ndigal ak seen i kattan Redéclaré waat ma candidature à la mairie de Djirnda, une candidature boo xam ne c'est une demande sociale. Ñu ngi ci woon ñëpp, bañuñ ci dara nag. Ay intellectuels lañ, vision lañ ci am, ambition lañ ci am, mais du fii lañ ko gisee. Mais nañu fexe ba par exemple lobby politique soit démantelé, démystifié, ñu wax nit ñi li am, lii mooy li nga xam ne moo war a am. Des renseignements généraux joxe les bonnes informations, ñu toog waxtaan, trouver ay solution, ndax gis nañ ne affaire bi, dans la politique, la soustraction n'existe pas, c'est l'addition qui est importante. Kon nañu ñaanal Yàlla. Wax ji su fekkee ne dafa am lu ci jagadi, ñu ngi jégalu mbooloo bi. Su fekkee am na lu ci jag, coobare suñu borom la, ñu ngi baalu ñi ñëpp.
Départemental Moustapha Mbaye, suñu kilifa, suñu xarit, suñu lépp. Di nuyu bu baax notre ami et frère, le maire de Sokone, Moustapha Guèye, di ko féliciter ci liggéey bu rafet bi muy def, mais di ko féliciter aussi ci relation bi nga xamante ne am na ko ak maire yi. Loolu baax na aussi ñu souligner ko. Am na ñu njëkk a wax nee nañ léeg-léeg mu ànd ak ñun, léeg-léeg mu dem. Loolu xëy na ci politique la ko, mais nit ki mun nga ñàkk ànd ak bu ñu àndul aussi xam nañ ne nit la. Kon bu ñu àndaatee dañuy gën a xam ne nit la, dara yàqu ba léegi, tey ànd bi day gën a rafet. Waaw, moom moo ko def ci ñun. Maa ngi nuyu monsieur le président Débé, di sama xarit, sama kilifa, di nuyu vraiment sama collègue maire yi fi teew yépp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax gis naa fi ay chef de village ak ay imam, di nuyu mboolem délégation yi nga xamante ne jóge nañ ci commune yi ñëw fii ci waxtaan bi, mais di nuyu spécialement ñi nga xamante ne jóge nañ Djirnda. Donc Aliou Sadio ngi ne, Bakary Sarr, sama xarit Lamine Doudou ak ki nga xamante ne mooy Daouda Bopp, ñu ñëpp ñu jóge Djirnda ñëw teewee ci waxtaan bi. Mbégte lañ am ci waxtaan bi, monsieur le président, comme ni nga ko daan waxee, mais tey damay féddali dara, mooy dama ne woon su ma jëlee kàddu damay xamal nit ñi ne tey ànduñu ak Moustapha Mbaye ngir que dafa bëri ñu ko bëgg. Ñun dañoo ànd ak Moustapha Mbaye ndax dafa am benn mission bu ñu Yàlla boole, muy conseil départemental, mu jiite ñu ci liggéey fa liggéey bu rafet ci département bi. Weesu loolu, gox bi nga xamante ne foofu lañ dëkk, ma nekk conseiller départemental di jàppalanteeg moom, xeebuma ci gox boobu, ci kuréel boobu ñu bokk, ba lépp lu ma ko wax problème ci commune Djirnda, moom mu jóge département Foundiougne dem foofu faji ko. Loolu am naa ci mbégte tey, ndax bu doon ne man kese maa ko seede, mun nañu wax ne xëy na lu mu ànd ak moom te doon maire la. Mais sax dégg ngeen sànq Lamine seede na ko. Donc président, am nga ndam, mais man mi nga xamante ne jox nga ma cër ba lu ma la wax ci Djirnda nga dem jàppale ma sax, man am naa ndam. Donc ñu ngi lay gërëm di la. May wax ne élection dafa doon loo xamante ne lu am solo la. Élection yi ñuy def nag, mun nañu wax ne élection peuple la. Li tax ma wax ko mooy lan? Waxuma ne élection président de la république la. Xam ngeen lu tax? Ndax président de la république dañ ko war a dimbale. Niñ koy dimbalee mooy ñu jàppale ko ba opposition bi xam ne kii kat Lépp luñ koy wax mbaa luñ koy buntu xatal, dañuy sonal suñu bopp, ndax peuple bi moom lañ àndal. Kon nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam ci jàmm. Élection yi nag baromètre la ci loolu. Buñ fexee ba liggéey liggéey boo xamante ne président dina am résultat boo xamante ne Sénégal yépp ñoo ciy teg bët, Sénégal yépp ñoo ciy gis taxawaayam, Sénégal yépp kilifa diine yi ak kilifa aada yi dinañ xam ne peuple bi président Macky Sall lañ àndal. Bu boobaa defe naa ne benn opposition dootu ko sonal, benn opposition du dugg, du jóg dugg ci koñ yi ne day taal mbaa day def leneen. Kon xam ngeen ne élection yi ñuy dem am na solo. Leneen li may wax mooy politique, ñun ñëpp xam nañ ko, mais defe naa ne war na am loo xamante ne aussi ñun ñëpp war nañ am maturité boobu. Muy politique, boo koy def da ngay ut a defar, mais am na loo xamante ne defe naa aussi ñun war nañ xam ne peut-être jaratu ko. Li tax mooy boo jógee ci commune ñëw, keneen jógee ci commune ñëw, defe naa ne buñ ñëwee ci salle bi, li ñu war a def mooy objectif bi nga xamante ne moo ñuy yóbbu fi nga xamante ne foofu la ñu war a jëm, muy victoire président de la République. Mais buñ ñëwee ci salle bi, lépp luñ mun a waxante loo xamante ne day wàññi suñu doole, loolu day wone loo xamante ne ñàkk xam-xam lay doon, ndax ñiy fal ñu ngi ci population. Donc man ak yow buñ doorantee nii te buñ demee fale aussi jarul xeex, bu boobaa dañ bàyyi doorante, économiser doole bi rek, dem ci population ba ñu àtte ñu. Defe naa ne loolu moo ëpp doole. Kon li am solo mooy ñun ñëpp nañ joxante loxo, ñun ñëpp nañ jàppalante, ñun ñëpp aussi ci coalition bi lañ bokk, ñun ñëpp aussi gox bi ñun ñoo ko moom. Donc maa ngi wax samay frère Lamine ak ñu mu àndal, ñun ñëpp benn lañ. Man politique Yàlla def ma def, képp ku dëkk commune Djirnda xam na ne mosuma fi xeex ak kenn, mosuma fi xuloo kenn. Lépp lu waay def mun naa ko muñ. Dafa am nag lu tax, mais warul tax nag nit ki nga ñàkk xel ba mun a dépasser nit ki koo xamante ne jox na la respect. Donc jàppal bi ñu jàppalantee ànd liggéey bi dina gën a dox, te ku nekk dina am li nga xamante ne moom nga bëgg. Maa ngi wax ne département Foundiougne dafa nekk département enjeu, te confiance bi nga xamante ne moom la président de la République war a am ci ñun, ñun ñoo ko war a jox. Ndax instant bi ñu ngi wax ne ñu ngi xeex pour am mandat bi, ñu ngi xeex pour gagner élection yi, mais nañ xam ne gagner élection yi na doon à la manière, gagner ko, gagner ko, gagner gañaay boo xamante ne fépp fu mun a taxawati ak lu mun a doon, président de la République du am xel ñaar kii laa war a jox mbaa kële laa war a jox. Te loolu ci fànn bii ñuy dem ci lañ ko mun a leeral. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama mbokk waa baax lii, gis naa leen, maa ngi leen di sant, di leen jaajëfal.
Ñu def réunion, foog naa ne réunion bu ñu defoon à la mairie de Nioro Argental, réunion boobu tuuti mu toj, parce que yow sa place bi laa soxla, loolu moom jàmm newu. Et pourtant on avait réussi à en tout cas faire une réunion boo xam ne Yàlla defal ci sutura. Procédure bu ñu utilisé woon ba Pape Nianko mën a nekk le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar au sein du département mooy la méthode des signatures boo xam ne j'en ai la copie. Alors méthodologie boobu dañu utiliser yóbbu ko fu ne ba tey Pape Nianko jàll nekk le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar dans le département de Foundiougne. Mais victoire amagul, parce que suñu ko porté wuloon, ngeen porté ko, population bi porté ko, on allait droit vers l'échec. Yàlla def ñu dem gagné 2017. Ñu dem 2017, 2 ans plus tard, 2018, 2019, élection présidentielle. Foofu également, avec le concours du président du conseil départemental ak le groupe des 14 maires, Yàlla def ndam am pratiquement dans tout le département de Foundiougne. Li nga xam ne nag ñun daj nañ ko ci moom mooy dinaa ci yegg. Bu ñu gagné 2017, un an plus tard, en 2018, ma dem ba bureau à l'Assemblée nationale, ma ne ko honorable, ma ne ko ñëpp xam nañu sama diggante ak yow. À chaque fois dama lay conseiller dëgg parce que xooluma li nga am. Honorable, tu es le député du département de Foundiougne. Jot na tey su dee da ngay def conférence de presse sax nga alerter président, informé ko, wax ko ne li nga digoon le département am na loo xam ne des na, am na lu ñëw mais am na lu des. Loolu sa wareef la en tant que député du département de Foundiougne. Mu ne may ko loolu man ma attaqué président, xalaatuma attaqué président, président tollootuma fu may xeexee barke Serigne Babacar. Mu ne xalaatatuma May xeexee. Alors comme xeexatul nag, ñun on a pris notre destin en main, les jeunes du département de Foundiougne. Ñu créé la plateforme départementale pour la défense des intérêts de Foundiougne. Ñun ñëpp grande mouvance présidentielle lañu bokk, amul kenn ku jóge ci beneen parti bokk te bokkul ci coalition. Donc ñu continuer suñu combat. Xëy na nit ñi tamit dañoo wute, xëy na honorable am na problème ak kenn, ñu coow, mu xasal ko, kooku dem dellu si baalu ak raam, ñu àndaat. Mais man juguma ci loolu. Man damay ànd ak yow ci ngor, ci dëgg, ci fula ak fayda. Loolu su paasee bokkatuma. Alors bu problème bi amee, ma dem bureau, ma woo ko téléphone: honorable, je pense que comprendre lu ñu li xew, li jeune département yi def, bàyyi ma ñëw sa bureau, ma expliquer la nga xam la situation de la commune. Ma ne ko maa ngi sama bureau, maa ngi lay xaar. Ma dem bureau, fekk mu tëj. Ma woo ko téléphone, mu ne ma ko maa ngi saal. Honorable dañoo nekk plénière. Ma ñëw assemblée, woo ko mu wàcc, ñu waxtaan, mu tëju waxtaan, mu yéegaat plénière, mu wàcc liggéey, ma wàcc ñibbi. Kon su ma demee mënatuma am loolu. Ce qu'il m'a dit au téléphone, il le met à exécution. Donc premier contact loolu bu passé, sama benn xarit bu nekk dans la commune.
May ko, je suis désolé, il faut que ñu conclure.
Excusez-moi, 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 c'est important parce que kooku moo waral problème bi yëpp, kooku moo waral problème bi yëpp am, parce que c'est lui qui est absent et qui était dans le groupe. Donc c'est important ñu xam la vraie version des faits. Boo waxee, merci monsieur le maire. Alors kooku bu loolu passé, kooku dem woo sama yaay ne ko may ko ak Pape Ndianko am nañu problème te loolu warul jëm kaw. Sama yaay bu may woo téléphone, billahi wallahi taala, ginnaaw kër ga la dem. Mu ne may ko li ma dégg sa diggante ak Pape Ndianko bëgguma mu jëm kaw, def ngeen 11 at, du lu ndaw moo yàq seen diggante. Ma ne ko yaay, dem naa bureau mais nangu ma dem, daf ma humilier. Mu ne ma demaatal, yaa xale. Ma liggéey waat ba pause à 14 heures, ma waat ko téléphone: honorable, yaa ngi sa bureau? Mu ne waaw, maa ngi foofu. Ma ne ko maa ngi ñëw ñu waxtaan. Billahi wallahi wa taala, ma déplacé wu dem, mu ne maa ngi foofu, ma déplacé wu dem, mu tëj bureau, ma woo ko, mu ne maa ngi ko dama génn. Ma ne ah, wax dëgg Yàlla jeex na, Yàlla laa gëm, Yàlla laa yaakaar ak barke Sëriñ Babacar, ci loolu laa ne. Ma ne fu mu nekk nii nag damay dem uutali sama bopp en complicité avec l'accompagnement de la jeunesse de la commune de Toubacouta, ñu mettre en place la jeunesse consciente de la commune de Toubacouta. Loolu moo tax ñu egg fii tey. Loolu gëm-gëm kese la. Tentative bu nekk am na, tentative bu nekk yegg na ci man. Ñu gëm Yàlla, parce que man bu ma bëgg a xorom moom doo jaar ci xaalis xaalis, parce que yàgg nañ ci ànd. Honorable li mu gën a mën ci ànd mooy ngeen toog ci cérémonie, ñu woy ko, mooy la may ko lebal ma foofu 10 000 wala lebal ma 500, nga jox ko, te la ko fay. Loolu foog naa def na leen ko. Loolu jikkoom la, du ma wax ci nit loo xam ne amul. Kon man du ma uti ci moom dara. Alors loolu bu mu weesoo nag, fu mu nekk nii, le combat qui est important, le combat de la survie de ce groupe mooy comme ni ko le maire de Diossong waxee, monsieur le ministre Abdou Latif Coulibaly. Kooku moom nee na may ko def ko bañ, bañu ma ko gaaw lu muy liggéey à compte. Si tu es un ministre, tu sièges au conseil des ministres, da nga war a uuf ñëpp. C'est ça leader, noonu la war a mel. Léegi nag ñun waa Toubacouta, nous sommes prêts, monsieur le président, nous sommes prêts à accueillir ce groupe à Toubacouta, boo xam ne sama tonton Dieng Yaxya Diène nañ ci liggéey, Idrissa nañ ci liggéey, Ousmane Ngor nañ ci liggéey pour accueillir leen dans l'unité à Toubacouta. Xëccoo ñu dara, ñun duñu xëccoo dara, nañ waxtaan ba ànd jubóo, joxante loxo. Mahécor ak jeunesse consciente kese suñu buggee détrôner Pape Ndianko, ça sera un lourd travail. Ñii kese wala Ousmane Ngor kese, c'est impossible. Donc il faut ñu ànd dans la synergie d'action et avec l'accompagnement du président du conseil départemental de Foundiougne et de son groupe pour que véritablement changement am ci département de Foundiougne.
Macky Sall démarché ko mu dem, mu am lu ko doy ci groupe bi ba mu rejoindre. Loolu doy na sant Yàlla. Tamit wax dëgg Yàlla, toroxal na fi Benno Bokk Yaakaar ay yoon yoon. Kon dafa mel ni fii jëm ak lu mën a xew mucc nañ ci loolu. Kon monsieur Guèye, loolu ko ci ne grand Guèye,
Bég nañ ci, kontaan nañ ci, waaye nag li ñoo wax ne kenn ku ne am na lu la Yàlla jagleel. Kon président Mbaye, ci sa magistère la loolu sotti, Yàlla na yeneen yu mel noonu sotti ci sa gën. Damay tontu nag suma waay ci daan Sylvain, am na lu mu wax. APR am na structure, d'accord. Man nag ku mel ni man, Macky Sall daf ma recevoir keroog, man ak Pape Dianko la ak El Hadji Mbaye Dianko. Bi mu ñu recevoir 4 heures du matin, bi ma ñibbee moom au secrétaire général, ma ne dama bëggoon ñu dajee waxtaan comme ñun dañuy sotteeku ci yéen. Ñu ne ma doo fi dugg. Ma invité à l'époque le député Mbaye Thiam, ne ko dama bëggoon nga ñëw nii nii nii. Ñu ne ko soo fi ñëwee ñu rey la. Comme politique nag rapport de force la, te booba loolaa ngi fi ñu puus. Lii moo tax entente amul suma diggante ak responsable exécutif wala secrétaire général dans ma localité. Doo fi dugg, Yàlla dénk ñu doole boobu ñu ngi doon doole. Sur 22 bureaux, ñoom ñu gagné benn, ndax kooku mun na la yenn yaakaar moom. Lii bu nekkee différence am na Samba Gueye, loolu la juddoo. May sant di gërëm ñaankaar parce que li mu wax lu jar a wax la, mais Jomi Gomis mu ngi fi heure bu nekk dama ko naan yéenay njëkk réccu li ngeen def. Muy nii mu sedd na ma sedd. Ngeen la fal, yéenay majorité, da ngeen ko fal, waaye yéenay njëkk génn, yéenay njëkk rëcc, dara du ci des. Noonu la mënoon a demee tamit. Li may wax nag ci le maire Lahad Seck, ma bañoo koo sànni xeer, waaye Samba Gueye am nañ meilleur maire du Sénégal en 2015. Am nañu ko fi gagné may ko ba ngeen tëjoo ca néeg yi da liggéey guddi pour nekk meilleur maire. Pourtant suma espion yi ñu doon ci biir. Jëndal enquêteur bi portable yi 400 000 francs. Lenn rek laa la bëgg a wax mooy ñun mën nañ leen jàpp. Def nañ président yoon Kaarang mañ la ko nga ko désenclavé ñun Samba Gueye. Def nañ Samba Gueye Némandi, mën naa la faa may électorat. Def nañ forage Karantaba, électrifié ko ñun Samba Gueye dans la commune de Toubacouta. Te lii may wax nii am na yeneen yu ca nekk, xam ngeen ko, boo leen buggee ñu exploité. Mais nag sa waxi tey bi rassuré na ma, mais dama yaakaaroon ne avant ñu yegg ci cëppaandaw bi di ngeen daw. Comme dogu ngeen ci yaay, nañ ci dem. Président, lii maire Seck wax, sànni nañ ñu xeer. Man de ministre boobu, ba ngeen demee ba ñu Macky Sall boole yéen, ngeen gis lu ngeen mënut a demee, ngeen génn ci, dama ko def ma ne moo tuur, parce que gisaguñ lu war a tax mu jóge moo ñu fa bàyyi woon. Bu meeting amee fii, ñu jox ñu ko ne 10 cars, ñu indi 25 cars, duñ gis faiblesse, ñun ñaar ñu ñoo ko doon. Mais lu tax jógee bi tàggoo bi am, man maa interpellé ministre, ma ne ko ministre, mu ne ma ne ko gis nga ñun ñii kenn ku nekk boo ne jóg leen, ay bachelier, ay maîtrise, ay doctorat, ay master 1 et 2 ñoo ñu wër. Bonne gouvernance bi fay nekk, sa famille biologique nga fa nekkal. Nga jógee bonne gouvernance dem secrétariat général ak sa waa kër. Tey nag ministère de la culture, ñun ñëpp xam nañ dafa nekk ci ay département. Ñi nga xam ne décret lañ ko duggee xam nañ, mais ñi ci des lu bon bon ci département nga jël cinq ou six jeunes cadres, fuñ mën a jógee baax na, mais lu bon bon ñooñu nga dugal leen quelque part, ñi ci des ñu yaakaar woon toog fa. Mais bu fekkee nag toujours le même groupe moom ngay conduire, loolu duñ ko mën nañ. Lii may wax ni Bi mujj ñu def tentative de médiation, ñëw suma kër Kaara, ma ne leen bu ma dematee kër ministre bi, xaj bu ngeen am tuddee leen ñu bon d'office bi ñu jubóo ci kër Mame Baye Niass, terrain neutre la. Ministre bi jógee fii dem, ñun ñu jógee foofu dem, ñu daje ci kaw. Defe naa ni 15 responsables ana Babou Fall fa la ko fekk, Yankhoba Cissé moo kii nii Tidiane Sy fekk. Bi ma waxee lii, mu ne ma Ablaye Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dans ma vie, dans tout ce que je fais dans ma vie, ma famille biologique est prioritaire. Ma ne ko jërëjëf bi nga amee honnêteté wax ko. Fu mu ne nii koo xam ne nag da ngay xëy de sàmm neen, sàmm yi de yëpp xar nag wala béy la ñu sàmm, nga xëy rek topp ngelaw li de sàmm, koo xam ne loolu moo la dese topp. Xuloowuñ, xeexuñ, ŋaayoowuñ, kenn dikkul kenn, mais àgg nañ ci foo xam ni kenn ku ne def nga ne yoon wi foofu la yem. Ñu tàggoo. Tey nag combat ba mooy ñoom ne nañ perte Sokone, perte Toubacouta, mais Diossong ak Kër Samba Gueye forcé danañ daanu. Man nag gune yi ba ñoo dem université, man maa doon joxe subvention au nom du Ñombaat. Am na ñu ma wax ñu ne ñu ngay gérer budget 500 millions, te maa leen dugal fañ nekk, defuñ concours, testé wuñ leen, defuñ dara. Kenn waxagul may benn yóbbali mburu buñ ëndee pour Ñombaat. Ñun duñ responsable am Pape Dianko toog ca Toubacouta da joxoñ baaraam fenn fu nekk muy joxe instruction ci suñu réew mii. Kon on a failli à notre mission. Man nag suma commune ñun ñëpp dañ ma ne maire, ma ne ah, mu ne ñu ne ma guerre day sax mondial. De telle sorte man j'adhère à la proposition bi ñuy def pour ñu def Toubacouta le 19. Ñoom ñu ngi jëm. Ku ma sànni xeer am naa xeer de 30 tonnes chaque année. Déglu ma rek, déglu. Xam nga dañ may sànni xeer chaque année, ñu jox la 30 tonnes semence, 30 tonnes engrais. Badou Gueye lañ doon defee transaction, ku ci mos a jot benn saaku waxal. Kooku du partagé. Man ngaa wax wala ma arrêté ñu nëbal may ko sa maire boobu tey lu bon bon il a près de 200 hectares de terre dans le Toubacouta. Nu mu ko amee? Bu wax jotee danañ wax. Ku xamal Ablaye Ndiaye loo ko weccee ci monde bii waxal, waaye ku ñu sànni xeer ci jalab su xeer lañ toog te nuñ dem ba ci kanam. Ku ci jubul nag sooy ko nga leen say tànk bañ a tooñ. Li ma wax nii Ablaye Seck l'ex ministre de l'agriculture moo ko def, kële moo ko dox.
Pour le port, pour le pétrole et pour donner le port. Ñi ci bëgg a falu ëllëg, Yàlla nañ ko fekkee ñu ñëpp te tal ko. Bu dee maire bu bëgg a amaat mandat la, bu dee mbër mu ngemb songu maire la, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Ku ne defar say cumukaay liggéey Yàlla gar ci gox bu ne. Je crois que les partis effectivement ñaatal mu ngi ci mbooloo mi ak Léon Bordeaux socialiste ne ci salle bi, xam nañ que ne fu ma wootee suba réunion union départementale PS bu ñu ñëpp a may wuy, parce que contesté wu aw ma ca kenn xam na Yàlla.
Mu ne ko lim te ñëpp bëgg a bind. C'est vrai que réunion départementale mais nag liggéey dinañ toll foo xamante ne ñi ko seq ñoo ko mën def, parce que tey suma sañoon ñëpp toog mën a def seen conclusion, mais am na si ñoo xamante ne tey tawatuñ, am na si ñoo xamante ne ñu ngi nekk fii seen xel sax nekkul fii seen village añ.
Alors léegi ñuy wax rek ne li jiitu ci information bi nga xamante ne moom lañ bëgg a takkale ko ak maire, commune bu ne dina ko versé, te ñu doon def ay pexe pour ubbil ko compte. Arrêté bi génn na, ubbi nañ compte bi, maire buy dem da koy yóbbaale. Dige nag bor la, ñoo daje woon Passy dig ko suñuy ndaw, adduna bi yëpp di ko dégg. Conseil département moom 20 millions pare na. Ñun nag mën nañoo boole jëf ak wax. Ñaataal am na lu ma la ma soo wax suñu réunion bu ñu defoon asila, nga ñëwee nga ne ma président, yow daal da ngaa nekk taalibe trop. Ma ne la d'accord naa, xam nga bis dana ñëw. Tontu nañ ñu ba suñu xol sedd te man suma làmmiñ war mën na ci bañ jóg. Kon suñu groupe bii ñu ànd lépp ngi, boroomi xam-xam a ngi ci, boroomi xel a ngi ci, boroomi fit a ngi ci, ay xeexkat a ngi ci, mais ay doxkatu jàmm ngi. Dafa am benn groupe bu nga xamante ne man du ma jaar ci tur boobu ba léegi moom la ñuy waxee. Man bu ma ko nekkee bis bu ne ñu ne nañ dem xeex diw, nañ lal plan dem attaqué diw, nañ def lii, nañ def lii. Ma dem capitaine ne ko man de dama doon ñaan, suñ groupe bi am na ay xeex, mais man nga génne ma ci ñuy xeex. Fekkente ne combat amati na, diw sangam, diw sangam, diw sangam, waxtaan ak nit ñi ba jàmm am ñu ñëw, man nga bàyyi ma ci poste. Mu nangu ma ko, yóbbu naa ko bopp këram, yóbbu beneen kilifa, yóbbu beneen kilifa, man rôle boobu laa doon joué. Donc suñu équipe bi aussi, lu ñu nit wax am nañu ko mën a, lu ñu nit bind am nañu ko mën a, fu ñu bëgg a teg suñu tànk am nañ possibilité teg fa teg suñu tànk suñu àndee. Te dinaa delluwaat ci ginnaaw wax tuuti ci Moustapha Gueye bi nga xamee ne dem naa di déposer mémorandum yi nga xam ne defoon nañ ko ñëpp signé. Dama ko jox benn kilifa muy liir ba egg ci petit gi mu comment kii maire Sokone? Ma ne ko waaw. Mu ne moo bind lii, signé lii. Ma ne ko ah waaw, boo bëggee suma tegal la wax. Mu ne alhamdulilah. Lii Macky Sall mënu ko am, moom moo ko wax de. Lii Idrissa mënu ko am. Te loolu biñ koy wax moo ko ma la fa la. Kon réussite la bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu am solo. Moo tax tey am bii ñu am Petit Gueye ndam la ci ñun. Waaye dinaa wax suma nijaay bi waxoon, moytu leen, ñu leen jàpp Petit Gueye muy rëcc, ñun bokkuñ. Ñun buñ ko jàppee fii dootu fi génn, incha Allah. Te li ñu bëgg danañ ko am ci ñun. Ma ne waaye ma ne ko dimbale bu la dénkee département nga am lu toll ci 30 responsable nekk sa ginnaaw, nga xeex leen ba kenn nekkatu sa ginnaaw, kooku boo da ngay jàppale président Macky Sall koy nax. Président Macky lii la bëgg. Ñun mënuñoo dem élection am 82 %, am maire yi nga xamante ne ak responsable yi ko defoon, ñaari nit génn ne dañuy xeex ñu amoon 82 %, ñooñu bu ñu ne dañuy jàppale président Macky Sall dañ koy nax, parce que président Macky Sall mbooloo mii ñoo ko may 82 %. Kon mbooloo mii ku dem leen xas wala nga dem taxaw yàq seen affaire, da ngay jàpp président Macky Sall day jàpp ne moom nga yàq. Ñun nag li ñu war mooy dajale. Tey tamit nag bàyyiwuñ leen. Gis nga loolu ñu wax di wër di wax, am na ñu nga xamante ne tey meeting ba leen fa tëj te
Sarr bu dëkk Niodior wax na ko su paree Lassana fii la jëm. Tey dafa am daje bu mu demoon Biddanti, mais ñëw na ci man jox ma numéro Lassana, ne ma Lassana nga oo. Kon ñu ngi leen di woo benn par benn, parce que nit ñi xam nga ku leen ñor président Macky Sall, nit ñi kenn mënu leen a dof bëgg sa bopp wala bëgg sa tiraanga tax ngay xëy di wër di wax, dañ la fa naan ñëpp dem seet majorité bi nga xamante ni liggéeyal président Macky Sall moo leen tax a jóg, ñu ñëw ànd ak yow. Kon jàpp leen ne des na tuuti. Ibrahima Ndiaye ne le 19 la ñu dem fële, bala ñu fay dem dana am ñu wàññeeku. À partir de 19 bala ñu dem ak tamit dana am ñu ñëpp leen di bàyyi. Fii la mbir yi nekk te ñu xatal nañ leen, ubbi nañ suñu bunt, ku bëgg nañu, ku bëgg na ñëw ñu ànd ak liggéeyal président. Du ñu dellu gannaaw nag tey, duñ dellu gannaaw ëllëg. Li ñu gëm mooy liggéey, te président Macky Sall xam na département Foundiougne fi ñu ko féete. Affaire mandat boobu ñuy wax, dama ci bëgg a dalal seen xel. Xam nga ku bëgg a nekk candidat te yow mandat nga yaakaar, dama ne wóoroo sa bopp. Ku wóolu sa bopp, buñ la joxee mandat nga dem, buñ la joxul mandat nga dem. Président nga jox mandat, dañ ci beneen mandat bi dem suñu yoon. Loolu moom amul sax wax, waaw, amul sax wax bu def. Lii ñu am, président Macky Sall bu ñu mënee jox mandat joxuñu ko te danañu ko jox. Suñu ko mënul jox, ñu def ko suñu mais duñ dem topp ci ginnaaw kenn. Loolu moom na leer nañ. Yaakaar naa ne wax ji fii lay mën a yem. Ñu ngi sant ñëpp. Métti na mais neex na. Tey Petit Gueye suñ fi nekkoon ba minuit du ñu ko yëg, parce que daf di bis bu nga xamante ne bis bu am solo la ci département Foundiougne, bis la bu nga xamante ne département Foundiougne dootuñu ko fàtte. Donc ay wax yu am solo génn na fi. Ndegem démb ñu ngi dégg message yi nga xamante ne ñu ngi koy tooñ suñ camarade di Ablaye Ndiaye, di Modou Touré, di Abdoulaye, mu métti ñu lool te tontu suñu wàll. Tey tontu nañu ba suñ xol set. Kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Kon nag ñaata ñu ngi lay sant di la gërëm di la xamal ne ku ñu joxante ñun ñëpp dañu dee suñu daa mel ne dala ñaaw wax kon kooku moom poste boobu moom yaa ko occupé. Dinaa wax tuuti li.
Ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. Sokone TV bëgg lu leer, bëgg askan wi gindeeku si lépp, moo tax mu topp ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk si département bu Foundiougne, te nag jafe-jafe bu mag am si. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. Kaddu yi ki ko yëkkati Macaire Ndiaye fii si Sokone TV. Ñu ngi leen jox dig daje ak yeneen événement ak yeneen débat. Jërë ngeen jëf.